Bamba doy na sëkk te doy na sëkk ci sëy ak ci moy. Bamba doy na sëkk te doy na sëkk.
Tabarakalla. Ñu am fi ñu toog, mën nañoo toog. Bu leen di jàllante, ku nekk foo nekk baax. Lu ma njëkk a wax rek mooy asalaamu aleykum. Xam ngeen ni ci jamono bii ñu nekk nii, fa borom lépp fay leen téléphone bi, da ngeen koo fàtte. Xam ngeen ni ci waxtu wi ki nu defaral sunu àdduna te nuy defaral sunu axira, rakaatayn yamu julli woon ca bureau gouverneur ca Ndar, radiyallahu anhu, Cheikh Mouhamadul Mourtada daan ko jiite ci ndigalam ba mu wàccee liggéey, jëwriñam ji di Sëriñ Mamor continuer ko ak ñoom kuréelu ñaari rakka yi. Waaye lay penku rek mooy soowu, ndax ba mu defee loola ci Baqara ak Imraan ba noppi, dañu ko fa jëlee, fii lañ koy indi ci soowu. Kon bu ñu koy màggale fee ca penku ca Ndar, war koo màggale fii ci Ndakaaru ci soowu. Mu ne Yàlla. Te itam Cheikh Mouhamadou Mourtada mi ma leen tuddal léegi, ci mujj feeñ ci moom ci 5 septembre bii ci la gane àdduna, mu dem caatal. Loolu firnde la. Man mi xamul kañ laa woon ma choisir bis bi le 5. Kon nag daje ceeg caat ma ak ñeneen ak ñeneen, ku ci judd ku nekk te yaakaar ku tedd ki rek. Ma ne ku yaakaar ku tedd ki ba noppi juddi ci 5 septembre, moo xam yaa ngi ci réew mi, moo xam yaa ngi ci réew mi, moo xam yaa ngi ci bitim réew. Ma ne ku yaakaar ku tedd ki te juddu ci 5 septembre, moo xam ci réew mi nga nekk, moo xam bitim réew, moo xam góor nga, moo xam jigéen nga, la cay balle ci ay anwaar, ci ay manaafe, da nga cay jot sa wàll. Moo tax ñuy ziyaare kilifa gi Cheikh Mouhamadul Mountakha, njabootu ku tedd ki yépp. Su ma waxee loolu rek, xalifa Cheikh Ibrahima ngi ci biir, Serigne Khalid ak njabootam gépp.
Kooku su ma ko tuddee, njabootu borom Daaru Muxti gépp a ngi ci biir. Ah, jàpp naa ni la Seydina Ousmane waxoon ni bu ëllëgee Ndar ku tedd ki Cerno la koy laaj, te bu koy laajee Cerno, Cerno man la koy laaj. Loolu sa turandoo moo ko waxoon. Kon waa Ndar lu ñu góorgóorlu rek doyul, ñu góor ñett yi ñuy jigéen ñi nag, ndax seen wëllëre ak Seydina Ousmane. Sëtam bii di Abdourahmane itam, hadaaya yi bari na lool, cadeau yi bari na lool, waaye Nuuru Daare ni moom, wax dëgg Yàlla, sécurité bëgguma ngeen di taxaw ci kanamu kenn. Yow mi taxaw ci kanam Awa, yow mi taxaw, yow moom, waaw, da nga koy sori. Bu leen taxaw ci kanamu kenn kenn. Bu leen da ngeen di kii, da ngeen di waaw, bu ngeen taxaw ci kanamu kenn, dee leen fa ma jàngal leen ni ñuy sécuriser, ah, ni ñuy Nuuru Daare yi. Magam bi may génn, nga xam ni bi ma nee maay alkaati almuridiya, daf ne mooy alkaati alxadimiya, muy Ahmada. Bi may génn la ma Amin jóg jox caabi oto, ni ma Ahmada la ko jox cadeau d'anniversaire. Waaye mu ngi mel ni jàpp leen ni ñëpp a ko def. Bu dee Abdourahmane li mu joxe, da ngay tàmbalee ca soxna May bàjjan taw Seydina Ousmane, ñëw ca soxna Ndikke, ñëw ca borom daaru, ñëw ca Serigne Abbas ak seen sët yëpp ak seen jarbaat yëpp. Nuuru Daari ni dafa kiimaane, te ki ma ko jox dafa mokkal alquran, alquranul karim daf ko mokkal, daf ko mokkal de. Waaye Abdou Khoudoss dafa am lu ma la liggéeyaloon te ñëwoo wax ma te dara, te dafa bokk ci sama discours, te ci téléphone laa la ko wax, nga war na ñëw ni ma nangam ak nangam. Ah, Xaadim Ndaw di dof dof moo tax jox nga ko dof bu yàgg. Kaay waxal ma ko sa bopp. Jógal taxaw.
Cey.
Waaw, booleel ma chiffre yëpp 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 muy benn, ma xam. Booleel ma yëpp.
La ilaha illallah.
Waaw, ndeyjoor rek càmmoñ a am. Sama wet gii, sama wet ndeyjoor, dama ca gànnaayoo ay soldat, ay soldat yoo xam ni ay troupe lañu, troupe yoo xam ne dañuy symboliser takk der yi ñuy tuddee gendarme.
Am yuy symboliser takk der yi ñuy tuddee soldat militaire yi. Wetu càmmoñ gi ma ànd ceeg ñoo xam ne dañuy symboliser takk der yi ñuy tuddee policier ak ay gardien pénitentiaire. Sama wetu càmmoñ dama ne woon ndem boroom daf ne naqali mina lawhil mahfuuzi abada, damay génne yi féete ndeyjoor, biral ci tuuti, yellu ci tuuti, génne yi féete sama wetu càmmoñ, biral ci tuuti, yelu ci tuuti. Waaye bu ko temps bi dul maye, innamal ahmalu binniyaat. Sama wetu ndeyjoor Matlabul Fawzayni
Coy.
Bi mu daataan dem ci géej gi, bi mu daataan dem di sanci Mbàkke Bari, ba mu ko sancee ba ànd ak tubaab yi ba dem ba war a dellu si, wala xadd karam naa ci sama wetu càmmoñ. Bayit yi ay contingent lañu, xuruuf yi ay takk der lañu. Façon waxin woowu xaw naa nuroo waxinu Serigne Moustapha Sy. Xel mu ñaw lool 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 moo koy mën a décortiquer. Faw sam xel ñëw, faw nga ñawal sam xel. Cadeau yi ñu koy joxe ñëpp mënuma leen a lim, waaye lu tax ñu koy joxe tout simple anniversaire déedéet, ndax wóoruma ba xam ci bis bi laa juddoom déet, maa ci juddu par la force. Kon cadeau yi la ko waral, la waral bis bi ak ka waral bis bi ak la mu def kawteef ba mu def. Tubaab yi 40 minutes lañu wax. Tubaab yi ñoom 40 minutes lañu wax. Ci Baqara ak Imraan ñaari rakka ya. Man wàññi ga ma koy wàññi te fekkewu ma ko, jarul ma koy répété ndax mos naa ko wax. Waaye dañuy bëgg lu weesu ren nag buy amati mu doon lu international, loo xam ne ay anwaar yi kese la ak i manaafi yi kese. Ki njëkk a anticiper cadeau yi mooy Seydi Ahmed Saloum Dieng, di lu wëlëre di soppe. Moom dafa anticiper woon, yónnee ma ay keesi tàndarma yu bari. Moom moo njëkk a def loolu. Ñi ci topp ñëpp di ci topp. Maam Thierno Imam mais bi mu jógee tukki, addiye ja mu joxe woon diwaan bépp la ko joxe waaleel. Démb itam nag wa nga xamante ne bi mooy nagu gàmmu ga ca kër gu mag ga, mu def ko ci turu kilifaam borom baax, ni borom baax defoon ci màggal gi. Xam nga defal sa waajur, sa maam ak sa baay jarul sax ñu koy wax di ko biral, waaye nag wax daa xew. Communiqué daa xew, communication dafa xew. Gis ngeen net bi lu nekk ci dem. Léegi laay wax kii ni ko Soxna Dieng Mbacke daa nekk ca France, waaye teewul muy fàttaliku bis bi ba am yu mu ci bind ba mu naan kii na nga ko jox instant mu wax ko, mbaa nga jox ko professeur Niang. Amadou Lamine Sall yi itam moom it ku na xam na ni mel ci man, moom ba som sax tableau la, xuma ana tableau ba ñoo naa ñooy indi ko. Ah waaw, boobu itam nee naa ne ñu ko jox instant mu liir ko.
Waaye bu dee fiyee ci kanam mbooloo mi day zaahire ba mu ëpp, ndax man bu may wax ci ku tedd ki moom, wax dëgg Yàlla, yii jëm ci man du ma ko yittewoo. Loolu itam faaw ngeen koy xam. Waaw, bu soxna moom Insa mën na ko wax, wala professeur Niang, bu Mamadou Lamine Sall moom Insa koy wax. Waaye nag bu Mamadou Lamine Sall moom bu ko Insa di wax, ma sañoon du ma ko fekke, ndax daa ëpp, dafa ëpp. Dafa am yu nekk ci biir yoo xam ne kenn képp ko yaayoo mooy borom bis bi. Waaw, bu dee nag piano, violon, yooyu mën naa jëm si ci man, waaye am na ci yu nekk ci biir yoo xam ne kenn ki képp rek doomu kot moo ko yaayoo. Bu dee ci daraja yu ñuy joxe, waxoon naa leen ni taalif yi bari na, ñi mokkal bari na, waaye ñaare bu ma déggee benn rek damay doyal te kenn bañ a xër. Xam naa ne ñi mokkal bari na, waaw, waaye bu ma sañoon da ngeen di bàyyi Mouhamadou Lamine Bara mu waxal ñu benn tuuti.
Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Mbàkke, dangaa wax ko tedd ki ni ko am nga ndam te ndamoo woo ko ngir Yàlla la ni Moustapha ngee jox ko ko xëpp la jiitu amuk sunu maam Adama la la buur bi joxoon mbóoti Adama ba lee ba ko yeneen bi waxee te jiitu yaa ca topp mu jiital la nga jiitu. La Yàlla mayoon yonent yi mu jox la ko, yii mu jaay la ko, ya ci des mu may la ko. Tomb mbaaw bis yi mu jox la mbég ma ci zaayiram ak baatinam di mbég ma. Hamza alifu dunya nga kennal ko ca lam nga di fanweer nga takku fas waral ko ca. Dañu woon yonent bi jox naa la yërmande, waaye Mbàkke yaay yërmande. Sadda bu dee caabi arjana yaa ko war, askanu maam maaram yaa leen fayal bor. Na yonent Yàlla Noox defoon ak xeetam, Mbàkke noonu nga def saw xeet ba jox leen ndam. Yaa doon Muntaxa doon naa leen ay mbootam, góor ak jigéen, mag ak ndaw, loolu la ñu gëm. Mbàkke ak Màkka def nga ko, bokkoon nga ca Badar invisiblement te malaaka Yàlla dar. Ay man Ahmadou Mbàkke Ousmane su ma fekkee woon sa exil ca laa doon faatu, ndax kon faaw dañu may kii.
Baax na, jërëjëf, baax na, baax na, tabarakallah, loo ci dégg mu doy. Tabarakallah, lu mu ci dégg rek mu doy. Waaw, est lu kii wax soxna lu mu ni lan lu gàtt la, ah wala nga interprété ko rek. Waaw, bii weesoo nag li ma bëgg rajo yu baax, vraiment rajo yu baax yee ci jamono yu njëkk yee noonu pour yee yàgg naa koo gis. May ma ma ñëw tuuti ma wax ci rajo yi yee Alaaji Béy di Ja moo ko njëkk a yóbbu Touba, màggalu Touba, ñu takk ko ci garab yi ba ñu ëffee tàmbali wax nit ñi fu ne nit ñi daw naan garab yaa ngi wax fu ne ñi jaar ñi jaar ñu naan dee fu ne nit ñi daw naan garab yaa ngi wax. Alaaji Béy di Ja moo ma ko nekk di Cees, moo fa njëkk a yóbbu ay rajo màggal. Mooy pël yee soppeekul ba léegi yéen Muhammadu Rasulullah. Waa baax na, tabaarakallah. Mu ne waaw, da ngeen di commandé rek bu yibo. Ah, xool leen rek, xool leen. Jamono day dox. Gis ngeen lamp yi daan am bu njëkk, lampe pétrole yaag sondeel yaag yooyu yëpp amatul. Jamono yi sukkoori ju njëkk ja nga xam ne soxna Yaasin mi ma yar ñëpp defoon nañ ni mooma jur. Léegi feebaroon nekk ci biir néeg bi, am ñàngoor jaan ñëw dugg fa ci guddi gi. Booba lamp yooyu mu am, lamp yooyu Léegi Serigne Ousmane woo Alaaji Isma pour mu ñëw rey jaan ji. Góor gi ñëw. Ba góor gi ñëwee, waaw, doxal, jëlal, waaw, déedéet, bëgguma ku may dog, bëgguma ku may dog. At yi ji baax na lool, waaye kaay, ñëwal, ñëwal, ñëwal. Mooy kan? Waaw, Souleymane. Ah, jërëjëf. Ah, yow su turandoo yonent Yàlla Souleymane la. Jaxate ji Mbakol la. Yaa ngi waa Njaxate, yéen a ko bokk rek. Yow mbokkum a Cheikh Saliou nga. Suñu xarit bi, suñu wëllëre wi nga xam ne daf ne moom mel yow rek, benn xarit laa am mu yow. Yàlla maamam doole ay leeram. Moom boo tuddul tur yi sax, ñëpp xam ki may wax. Mooy ki ma daan yónnee lu ne ba yónnee ma géej gi, géej gi. Yónnee ma Mercedes blindé, di ma yónnee café, di ma yónnee parfum Jiki, di ma yónnee lu nekk rek. Si Moussa Saliou moom di ma yónnee lu ne, lu ne, lu ne. Ba café gi ma mujj yónnee, bi mu ci tegee 11 fan la wàcc liggéey. Café ga da doon laaj ay valise, di xool café yi, di xool café yi, ba gis si benn boo xam ni brésilien yi ñi nga ko fabriqué 1895. Chiffre ba kat moo ko ci ñor, ndax li mu dëppoo dama ku tedd gi ci géej. Mu ne waaw kay, bii laa wax. Ba ma ko yónnee ak bi wàcc liggéey 11 fan la ak pour Yeesu. Koo koy Serigne Moustapha Sall. Lamp bi moo doon wax léegi, sëñ bi woo góor gi ne ko kaay rey jaan ji. Góor gi jël gopp bi ñëw doon dóor jaan ji, far dóor lamp ba, lamp ba fay, góor ga daw génn, bàyyi fa sëñ bi ak soxna si. Sëñ bi ne ko Isma, mu ne ah Mbàkke. Mu ne ko Mbàkke ci biti, bàyyi sëñ bi ci biir. Jaan bi ji daw génn ci yoon ak moom daw génn. Booba lamp yooyu moo xewoon. Waaye léegi wax dëgg Yàlla, maa ngi fàttaliku Serigne Modou Abdi bu Serigne Modou Awa Balla, nga xam ne moo daan bés ndaayal 22 heures bu jotee rek groupe bi fay. Booba Daaru Muxti groupe la. Bu 10 heures jotee rek, 22 heures du du ñëpp xam ne moom ci la mbir yi yem. Papa yi Soxna Mbàkke mu ndaw mi mu tuddee Soxna, nga xam ne buy ñibbi maa koy gunge. Waaw, booba kenn gënu maa jigéen ndaayal, te ci lëndëm gi laay dëkk it. Te boobu fa mu dëkk benn kër féetewu ko gannaaw. Moo tax bi ma ko mujjee dem daaw jéeg, gis dëkk bi egg foo xam ne ma ngi ciy déglu, ba ma fi mujj dara féetewu ko gannaaw. Waaw, yàgg na maa am fitu dox guddi.
Cey.
Cëg ndaw rek, ndax fi mu toll boo doonee mag ba am ñu guddi jëm boo jëm booy taxawal booy jëm bay dox guddi. Te ñu bari xamuñu ni guddi daa am borom. Ñun bëccëg bi la moom la ko xale yi xam. Bari na ñuy lekk guddeeg, ñuy wattu guddeeg, ñuy dox guddeeg. Bu ngeen gisee yenn feebar yi nga xamante ni bii médecin du ko gis, du ko mën a faj, maanaam ci jinne lay jóge wala rab, te guddee koy waral. Moom bu ñu la traversé, boo seen odeur boo ko noyee rek am lu la ko mën a topp. Waaw, moo tax xale yi même bu ñuy def daayira, dama naan leen 23 heures nañ gars yi arrêté, 23 heures rek. Moo xam guddi àjjuma lu ngeen di def, su 23 heures jotee rek ne leen ko fa karaj. Guddi daa am borom, mooy invisible yi ñoo ko moom. Loolu faaw ngeen xam. Am na ñu ko ma jàllale woon ci ndol kenn mel baax na nag sawar noonu man de mel baax na. Ku ne xam na li may incarné. Waaw, te dara ñëw ma ci nag. Déedéet, ma koy pamp pampee rek. Ah, maa ko waxoon, mais dama koy pamp. Ah, ma daa ko waxoon.
Baa ma def la waraax di la kotti dañal.
Ah.
Baa ma gàcc lay sas ñu di la dañal. Aqbalati dunya ilayya qablu.
Waaw.
Wa bihtuha fa zala anil kablu.
Waaw.
Waxi ku tedd ki tegaat na ci yeneen. Ñaari bayti ay waxam du mën a neen. Maa wax ni Serigne Mountakha dafa yéeme. Ay gaañi moytu leen bi hakimi. Ku topp woyof gi ak lewet gi. Boo moytuwul da nga mas a toj Yam naa fii, jarul kenn di muslu dee. Moo gën dund gi, bu fi kenn muslu dee. Bu dul ko nag li may liggéeyloo. Waaye damay ñëpp dañ may liggéeyloo. Ci Bamba fépp, Bamba fii kulli makkaan. Moo may diri di ma yóbbu duy caaxaan. Laa na liyal xulubu wal abdaan. Li qaadatil bidaan wa sudaan. Jàppale leen ma ci sama liggéey bi. Ngeen ko sànni woon démb ca géej ga démb.
Waaw, gis ngeen de laxasaay bi nii la maamam defoon, nii la maamam defoon ci wetu ku tedd bi dañ bokk Maam Mor Anta Sali, mu jaay njureel ga di geetaru di laxasaay dara. Xaw ma ku rawul de, waaye yow Ahmadu raw nga yow.
Alhamdulillah.
Maanaam du ay góoxi lex mbaa diwa ma jur, du ay yëkkati mbagg mbaa di ñii, du loolu, du loolu. Cheikh Ibra Fati moom la ko tedd ki summeeku ci moom, dénk ko mbóotam. Kenn mus a dégg mu ne sama kër gii mbaa sama tool yii mbaa sama taalibe yi, kër Serigne Touba gi ma dëkkee, tooli Serigne Touba yi may liggéeyee, dongay Serigne Touba yi ma nekkal, nangu te doon dara, ëpp ñëpp xam-xam te mus a bind téere, mel ni day xamandoo ak ku tedd. Xanaa li Seydina Ousmane nettali ba ko ku tedd ki joxe ndigal ngir ñu jamoo Jazbul Qulub, bu ko tedd alhamdulilah haqqil mubin, mu ne man kaw nuhu liya yabin, ku tedd ki ne alal kitaabil mustabin, mu ne maa jamihi niami ba ca wa an yaquda lin nabi. Waaye téere ñuy Ceerno ko bind, kenn déggu ko fenn. Moo tax Seydina Ousmane daan wax ne ànd ak Serigne Touba doy na, waaye ànd ak Ceerno ëpp na. Ndax boo ànd ak Serigne Touba ba mu fay la ba noppi, Ceerno da lay fayaatal bopp. Loolu nag loo ciy déggee mooy plus bi Daaru Almuhti. Almuhti boo demee ci chronogramme ba nekku ca Allahu ba asaburu doo ko ca fekk, waaye ku tedd ki daf ko jël def ko ci xasaayid yu bari. Mooy demeure du donateur. Daarul Muxti mooy këru aji joxe kon. Moo tax professeur ñaam yi ma wax ko ca fan yee ci téléphone ni ko kat ren le 11 novembre bi Daaru Muxti lañ ko war a organiser ba ñëpp teel ko waajal, ànd koog Islaahu Diin ba fa nekk. Te bu ngeen fàttali ko bi ñu koy organiser Touba, xalifa bi Serigne Mountakha dafa wax Youssouf ni ko taxaw leen ci tem ba ngeen ko bëggee mu amee ko ni. Loolu waxoon Mamadou Ñaam yi daj ca la mu ca def, réussir ko na mu ko réussir. Jëf daa bokk dëkke wax, jëf bokk dëkke wax. Wax bu la neexee génn ci, bu la neexee nga ni maa waxoon waaye wàqet li ñuy bañ Macky wax ko, li ñuy bañ te Macky sax def naa waxul wàqet, waxantew ci wàqet gaa ñoo ko may loon jàmm rek. Léegi nag wax naa Abdou Khoudoss na ngeen organisé wu, ñii da ngeen leen doon feexal rek, ñoom président Diomaye ak Ousmane da ngeen leen doon feexal, waaye léegi nag comme ngeen wax ak ñoom jot na, da ngeen a ami projet ci réew mi ngeen bokk ak bokku leen ci, jarul ñu leen koy wax. Yéen ñi ñëpp xam ne renseignements généraux di leen informer night and day, xam nañ yéen a ñan. Droit ak devoir moo fi nekk, bu leen ko jaawale. Kon bu ñu nekkee ci kanam dawlo bi da ngeen a war a wax ak ñoom. Bu ñu waxut ak yéen it, yéen amu leen droit bañ a wax ak ñoom, du dëgg. Bu ñu leen tànqamloo garaawul, ñu leen tànqamloo déedéet, amul lu garaaw. Waaw, ah ak bëri ci dunya ji Ahmadu wax léegi te ku tedd ki wax moo tax man mu jox ma ko, ma koy pamte pamte. Aqbalati dunya ilayya xablu wa bixtuha fa zala anil gablu. Waaw, waaye adduna mayu ko jàmm di ko topp rek. Waaw, mu ne ko nacc nag ni ma ko yalax. Waaw, ma naan ko nii. Waaw, néew naaru góor. Waaye gis naa li Abdourahmane def sax Mbuur, Loolu di ngeen ko musa am na nga maa ngi ak ay ñeent jëbbi ñeent tànk doobu. Waaw, dinaa musa war fas solu ba jekk communiquer leen ci mu nekk réalité tam, bañ a doon yi ñuy def nii fasu weex weex ak yooyu nga xam ne technologie bi moo avancé ba nga xam ne, waaye ba tey moo gën yeneen yi ñuy def ci net bi. Xam nga li nga xam da nga ko fabriqué te communication xew, même bu dul réalité itam am na lu muy faj, du dëgg. Waaw, maa ngi lay déglu instant.
Joyeux anniversaire au distingué général de Bamba. Longue vie, santé d'acier, plus de bénédictions et de grâce sur ton illustre personne et sa descendance. Réussite totale de sa mission, incommensurable au service du vénéré Cheikh Ahmadou Bamba, Khadim Rassoul. En ce lendemain de Mawlid al-Nabi, excellente journée de communion spirituelle de la part de Sokhna Dieng Mbacké. Mon ami, tu n'es pas né sur la terre, tu es né dans les cieux avant la terre. Seydina Ousmane Mbacké, ton père, n'était pas d'ici. Il habitait avec Dieu. Il venait du ventre des montagnes, du sommet des étoiles. Et tu as suivi la lumière des astres Noreyni de ton beau et grand nom. Mbacké Noreyni, tu es beau, tu es d'une altitude, tu es un cœur aussi vaste que la Kaaba. J'ai choisi de te chanter, de te clamer ton humilité, ta lumière, ta générosité. Je sais que tu sais que ma seule mosquée est au pied de ma mère. Mais tu es mon ami au côté de ton amour.
Lamine moom li muy wax yëpp, loo ci wax mu doy, loo ci wax rek mu doy. Waaw, xam nga am na lu ma jàllale sànq ci diggante ñoom soxna Ndiaye ak ñoom soxna Umu ak ñëpp ak ñoom soxna Sofia, ñoom ñëpp a ngi ci liggéey bi nga xam ne ñoom ak Abdou Khoudoss ak seen génération actuelle rek, génération ba tuddee leen la nouvelle génération, góor ñi ak jigéen ñi ñu war a organiser wu. Loolu moom xam naa Abdou Khoudoss ak Muniru incha Allah bu ñu weesoo. Ah, bu ko defee rek nag xaw xal jabar nag yàlla ñu koy dégg dama ko sañcugul, waaye xam nga foofu lieu de culture la. Ñu ko sañcee itam dañu fay njëkk a xewal rek mooy xale yi li ma leen dikk, révolution culturelle bi ma leen dikk. Waaw, loolu moom lañu fay njëkk a xewal incha Allah ci njiitu maire ba bu ci Yàlla àndee ak Jibril ak ñu tax ya fa nekk ñëpp. Wax naa ci ak Jibril sànq rek ci téléphone, ñu ko nañ ci waxtaan ak Augustin ak commandant de brigade ba fa ñoom ña fa nekk ñëpp rek incha Allah. Te ñëpp teel a bàyyi xel nag 11 novembre bi ni ma ko waxee sànq. Waaw, ndax bu Tuubaa jàllee moom gën te yell fenn fu dul Daaru Muxti. Loolu it dafa ñëpp xam. Waaw, te ñëpp xam. Ba tey itam nag digoon naa leen Tuubaa Sikori ak yëpp war a waxtaane ak yéen itam ci mbootum Sikori ci lu ngeen xamul. Waxuma mbóot ma ca woon barki démb ca borom Daaru Muxti, waxuma ca mbóot ma ca démb ca Seydina Ousmane, mbóot mi ci tay laa wax ci man.
Cay waaw.
Te ma ñëw te seq koog bu naa fan ak borom daaru mais fa nekk jamono ñëw ma war cee communiqué, waaye daal jotagul ngir mu leer leen yéen ñëpp ba ngeen xam ne bu ñuy wax zahir baatin a tax. Bu ñu naan lii feeñ la feeñul moo tax ñu naan lii feeñ. Waaw, loolu ci làmp yi rek nga koy xamee ci biir kër gi ak contact yi koy taal. Ko defee rek lu ay mënoon ci rafetal dee ko yokk, ndax foo fekk lu baax am na lu ko gën a baax loo gisul. Foo fekk lu rafet am na lu ko gën a rafet loo gisul. Moo tax ku tedd ki dina jàngal yéene ju sell ak wax ju baax ak def ju jëf ju rafet, imaanan wa islaaman wa ihsaanan wa idmaanan, mooy constance bi. Nii rek la demee. Adduna dafa gàtt.
Fi mu toll nii boo amee tàngaay yu métti yi di nga toog des fois 3 fan doo sangu. Xam nga boo ko waxee ñi paccax paccax yi da leen di jaax. Am na ñoo xam ne paccax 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 du tax na nga salte, du tax nga tilim, waaye loo gis rek am na lu ko waral. Man su ma ko defee la koy waral mooy ñële te di mbokki jullit. Waaw, dajale néew yu bari di leen jullee, te yow mi leen di jullee amoon njàpp, ndax ba amoon ndox moo jàppee naan ngay gën a dal ci jàpp. Ama sa bàyyi xel nag ñooñu booy dee méditer ci ñoom ay paccax paccax du la saf. Baa nga tombe ci ku nekk yor sa bool di xool lu ñu la ca defal te doo ca mën a jot, te boo ca jotoon itam doo xam lu muy nuru. Na ni bàyyi xel ñooñu. Ginaar yi ñu kenn ñoom ngot ak coof ak njaboy jariñ ci dara. Ma ñëw, ma ñëw, ma ñëw, ma ñëw, ma ñëw, ma ñëw, waaw, ma ñëw rek, waaw, ma ñëw. Waaw, maa ngi nii ci suba ba léegi benn banaana te xiifuma te su ma neexoon sax du ma ci fekk, waaye nag reer bi moom dama am gëmën de. Fi ñu toll nii Ndakaaru bi boo doon xool di wër ku fi reere gëmën tey du bari de. Gëmën yomb pourtant c'est le noble des gibiers. Waaw, dafa am ñoo xamante ni bii ba ñu xëyee di am benn xalaat bi fan lañ ko mën a amee rek ba indil ma moom. Waaw, ku tedd ki ku ko defal yooyu ah. Nga xam ne borom Daaru Muxti ca jamonoom kenn ñi ma koo rey lekk ko, dañ lay amande ñaari xar.
Cey.
Bu ñu la déggee ba dénoncé la, ñaari xar lañ lay amande. Gëmeen ñu fi ta tedd ki nag. Ku tànn ah det xaaral det bu leen gaaw, man ci aras déglu leen. Aras moom fekkente ne lekk na ko moom, wax dëgg Yàlla war na koo lekk, ndax moo fi daan def taati neen. Waaw, di ànd ak gaa ñi dox te du ko déranger, ñëpp gis muy war na.
Cey.
Waaw.
Dëgg la.
Di wàññi rëy bi, loolu mooy ak tawaadu. Gis naa ko def ay xarit yi suñu leen fee am ci koo xam ne doon jéem a nëbbu waa Yàlla yi, ma ne ko wàcceel say loxo topp li sëq lépp.
Waaw.
Bu ko defee bàkkaar bépp wàcc, bàkkaar bépp wàcc.
Cey. Cey.
Loolu ku rëy du ko def. Lank ku la ko waxee ku rëy dana xulli, bu la xoolee ñoom te da ngay xulli, bu la mënta wax defuma itam da ngay xulli. Jot na daal yi ma la yónnee woon. Déedéet, bu ñëw, bu ñëw, taxawal bi nga taxawal. Waaw kay, ma wax leen ndax jot nga daal yi. Déedéet, ñëw ma nga ñëw taxawal foofu. Waaw déedéet, xoola yow am na mbubb bu mu war a àndal, bu ma duggee ci biir ci dina la ko jox. Xam ni jërul ngay wax, yow mën naa laa waxal. Yow yaa ma ni woon, yaa ma doon jëw, yow yaa ma doon jëw. Waaw, 4 heures du matin, sedd bu metti bi ma su muy leen def leen yaramu neen, yëg yëg la leen ci jalo xeer, bàyyi leen fa. Yow yaa ma doon jëw daal ni moom kii ngeen naan ak sëriñ la, kii bu doon ak sëriñ fii laay jaar. Yaa ma doon jëw seen biir.
Cey.
Xam nga dugale ci dugalaale nga ci ak nandite, parce que Italie
Ak ay dégg jërëjëf nag.
Jaay nga marque bu nekk, waaye bu soobee Yàlla yow Ci nii mbaa ci naa. Waaye nag xam naa ne waaye léegi lii ay cadeau la. Bañal ma valise yi. Su ko ñaan. Waaw, ñaata mooy jërëjëf Serigne Touba. Jërëjëf Serigne Touba. Waaw, léegi nag dama bëggoon ñu seet ñu farlu. Xaadim, nga ànd ak ñoom ñu dugal ma ko ci biir. Ngeen tegal ma ko ca saal ba ba ma ñëw. Seet leen ñu farlu la rek. Yeneen yi du dem leen. Ñi koy yóbbu nag, na ngeen yéene waale ñi amoon yéene yi yóbbu ko. Waaw, ndax lu baax moom boo koy def da ngay yéene waale ñëpp. Tabaarakallah. Peut-être sax bu ko neexoon balaa anniversaire dellu si hélicoptère am.
Wallaahi.
Te bu hélicoptère amee, bu ko neexee balay dellu si waat avion am boo xam ne alxadimiyaat lañ ciy bind. Kon nag xanaa di joxewaat Seex kay, xanaa li mu joxe lépp moom. Moom Ahmed Sall moom ñoo jiitu ci kaddu yi. Xaadim Ndaw sànq bi ma indilee Nuuru Daara bi, ma ne ko sama doom yi bu leen ci kenn joxati xasida, Xaadim ngeen indi ko bu maam nañ ko indil seen bopp. Bëgg ne kenn du ko bëgg ne yoonam ne ko ci alquran xasaay. Astafirullah sax bokkuma, waxuma bëgg ne gi sëñ Muntaxa de, ñoom kii ñoom Moustapha Sène, waxuma ñoom ñii laa wax. Bëgg ne daal boo amee pot bii ci def dara wala taas wala ay lunette, montre yooyu. Waaye kaamil nuuru bi nga xam ni nuuru jonn nii sama séeréer bii nga xam ni ci ñu gën la bokk. Waaw, ku wóor ma ba xam dina jàppoon mbir noppi bokk ci ñi gën, daf maa wóoru. Waaw, waaye loo ci gis bëgg kenn moom day jàpp di julli, bëgg moom day jàpp di julli ba noppi doon ginaar di teel a nelaw. Bëgg waaw, maa moom nag dañoo yàgg historien la. Ma ñëw, waaw, jox ko micro bi. Mooy sa jëm.
Notre guide bien-aimé, Cheikh Mbacké, le guide de la révolution culturelle.
Waaw, c'est le jëmiñ des tubaab Modou Mbacké.
Allah, le Très-Haut a dit, je suis votre Seigneur. Pharaon aussi déclara, je suis votre Seigneur. Nous, nous suivons avec certitude les paroles d'Allah. Aucun d'entre nous ne prête attention aux paroles de Pharaon. Les faveurs divines et les dons accordés à Rasulullah et ses Sahaba. Serigne Touba en a hérité, lui et ses Sahaba. L'ensemble de ces faveurs ne peut être divulgué. Non, ce sont ceux qui en douteraient. Mais selon les circonstances, certains secrets seront dévoilés.
Moom ma ñëw moom ba mu nekkee Saint-Tropez, dama ko woo téléphone, jotuma ko. Booba Baye Christophe la tuddoon, mu nekk ci ay kayitam itam. Bañ ma nee nekku fi, ci ma joxoon yóbbante bi Modou ñëwee dafa ko Baye Christophe la laajte. Mu woo ma nag di kaas ne ma man Modou, ne ma man Modou, ma ne ko non, man ba li tax ma wax ko Baye Christophe li ma la jot moom Taalibe tubaab yi moom ci njëkk a yónnee oto ba bala 504 xew bu weex tàll bu bees sax, Serigne Moustapha Hafsa laa ko joxoon radiyallahu anhu, mooy jëwriñu tubaab yi. Waaw, loolu dafa yàgg ci jamono yi Boubacar Wade la woon, yàgg na Eric Boubacar mi daan def yëfi caaxaan yi, loxo si caaxaan yi, bu loxo see nga dafa ne dëgg la te lépp ay caaxaan la, waaye teewul dara. Xam nga boo yaakaaree ku tedd ki moom, yaakaar gi nga ko yaakaar day effacer caaxaan yi. Sànq rek ma dabul faw sëy ni egg naa ci bayit boo xam ne boo fa eggee doo jéem a door dara. Inni xaqiru muhdimun zelil. Waaw, fekkee defe ni bu ko tax liñ la dénk nga koy dénkaane, ah ba liñ la jox waxi malaaka lañ la dénk ngay defari mbubb. Waaw, ah maa ko woyee Amin de, Babacar Ababacar la tudd. Moo koy woyee Amin. Amin mooy ku ñu wóolu. Fi mu toll nii moom laa def, moom laa wutal procuration générale, nga xam ne fu mu ko wanee rek kenn du nattable ni maa ko yónni. Waaw, ñëpp a ngi ci biir nag. Lu ma feeñal ci kenn rek, ñëpp a ngi ci biir.
Moo gore de.
Mooy la ma waxoon borom baax rek. Fi mu toll lu ma wax ci rakkam mbaa ay baayam mbaa ay sëram, lu ma wax ci kenn rek ñëpp ñu waxaale naa ñëpp ñëpp dara. Moom daal lu waay di ñaan am ngërëmul ko tedd ci moo féete kaw lépp. Ngërëmam nag boo ko bëggee am lu ne nga koy wute te bul xeeb kenn, góor jigéen mag ndaw. Defal ni defal sa bopp ni yaa yées ñëpp, yaa gën a suufee ñëpp. Bu la loolu téyee nga jéem a jàng Matlabul Fawzayni, boo eggee ci bayit wii ma la wax ba dégg ki ko wax, dootoo jéem a doon dara. Faw ngay toroxlu di wàcce sa bopp. Mahasa xarit. Déedéet, saaru jigéen ñi ngay gis. Waaw, man nag bi ma ko ubbee ci Shu'ara laa ñëw waj'al lii lisaana sidqin fil aaxirin, la samay wax dëgg ci ñeneen ñi. Waaw, dafa ni min warasati jannati naimi, naa bokk ci ñi héritier. Lii mooy dëgg gi nga xam ne boo ci jógee ci geneen dëgg gi ngay dem mooy li ci génne xul maa ya'ba'u bikum rabbi lawlaa du'aa'ukum. Début ak fin moo am. Cordon day am ñaari buum, ñaari cat. Tedd ki moo jël alquran ji def ko ni aw yëkk tong tong di ko séddale ñëpp jariñu, harfan bi harfin, baytan bi baytin, xasidatan wa xasidatin, fi kulli makaan, fil xaarij comme fi daaxil. Moom daan képp lépp. Moo tax mu wax boromam ni ko nafaxtani fanfax biyal ixwaana wal axawaati wa fina udwaana. Dina ma jariñe ba noppi jariñal samay mbokk. Ma ngi wut foofu ay mbokk de ci rafetal te fekk am na ñu góor ñi ak ñu jigéen ñi nag la wax axawaati wa fina udwaana. Xam ne ay mécontent lañu, ay ennemi lañu, doxal suñu diggante ñoom. Di ko kafaytani ay haba maa tajaxjaxa mina layaali fa shakartu bajaxa.
Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul, notre sauveur ici-bas et dans l'au-delà, le serviteur du messager de Dieu, c'est et Aminata. Borom rafaxani iqdaamu xayri rusuli rafan bihi wafaqtu kulla mursali. Il est au-dessus de tous les envoyés de Dieu. Li toll nu mel baax na. Li mu waroon a mel mel na ni ba noppi neneen nu mu mel it même bu njëkk ga rek neneen nu mu mën di mel baax na. Oh, ay ma mënoon a doon 12. Fukki alkaati ñaar. Waaye dinaa wut ñu incarné ah. Dinaa wut 11 yoo xamante ni bii koo ci gis defe ne mooy kii. Waaw. Même tenue, même démarche, même réaction, même parole. Waaw. Xadaf day fi daan def yu mel noonu, waaye man du ma moom te du man. Waaye man mënumaa ñàkk a bañ a incarné ay alkaati. Man maay awal rek, maay alkaati bu njëkk bi, maay alkaati al muridiya. Faw yeneen alkaati yu am, faw yeneen alkaati am. Mënta ñàkk. Ma fut alkaati al xadimiya lay doon wala alkaati arawhaniya. Mahfouz ba Mahfouz ci lay bokk, fukki yooyu ñaar yooyu Cheikh mi ci lay bokk. Cheikh mi ci lay bokk. Cheikh moom bii rek lañ koy jëw maa ko mu xeer yi, ndax mu xeer yi xam nañu Cheikh laay faral toujours. Jërëjëf Serigne Touba.
Jërëjëf Serigne Touba.
Jërëjëf Serigne Touba.
Jërëjëf Serigne Touba.
Jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul.
Jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul.
Wa ila liqa.
Bamba doy na sëkk. Doy na sëkk. Wéeruwaay. Ci Sëñ Touba. Ak ci Bamba doy.